Man problème cohérence la am fu mu ne nii. Problème cohérence. Ayca Pape Ousmane.
Oui.
Ñu jeexal ak défection à l'APR.
À l'APR et à Benno.
Waaw, ak débandade bi nga xamante ne ñu ko doon wax. Ma ne woon sànq sama xarit Fari dégringolade.
Dégringolade, oui.
Waaw, ñu daanele.
Justement, Pour yow, lan moo koy expliquer? Ñuy gis sax même ay anciens DG yoo xam te nii ñu ngi taxawal seen i parti, commencé demal seen bopp. Lan nga jàpp ne moo expliquer li ñu gisagum ci APR, ci Benno?
Première chose bi daal, premier facteur bi plutôt, ñàkk ànd bu sincère la. Déjà ñàkk ànd bu sincère. APR àndum intérêt la woon, intérêt bi moo nekkoon pouvoir bi. Pouvoir bi dem na, ñu bëri gisatuñ fa seen intérêt, dañ fay jóge, muy un. Deuxième bi, ah. Deuxième élément, Pa Ousmane.
Oui.
Yat bi ñu xàcc la.
Yatu pool bi.
Waaw, yat bi ñu xàcc. Yat bi moom, boo xàccee yat, mbooloo day tasaaroo.
Mais dina tax ñu rëcc.
Waaw, du tax ñu rëcc, ndax yat bi moom foo toll ba banti branche yi gudd na ba dalay dal. Donc yat bi ñu xàcc tax na ñenn ñi di nu mu tudd di jël seeni distance ak l'appareil de l'APR. Beneen bi, ñenn ñi dañ bëgg recycler seen carrière politique, créer parti, soi-disant parti, def charme opposition bu waaye di ñu boole la ci, dugal la ci liste bi, nga nekk député, am immunité parlementaire. Li mën bëri na balaa ñu lay woo di la entendre ci yenn dossiers yi. Ci la bokk.
Aussi.
Maanaam da ngay sori APR, sori Benno.
Aussi.
Sori APR, sori Benno, ut ndëgër laay.
Waaw.
Immunité parlementaire. Ñun dofuñ nag, xam nga buñ koy lever nga dajale caméra yi, commencé wax. Ah, ñu ngi may jaay doole, immunité fi fekk na sàcc nga, sàcc nga, da nga war a rendre compte, sàcc nga. Sàcc buum sàccee rek, sàcc nga, lii rek la. Créa ngay gis sàcc buy défier autorité, waaye du ngeen jàpp kenn, maa ngi fii, jaru ko, xam nañ fi nga ne. Sàcc nga, dinañ la jàpp. Gars yi, jaru ko, maa ngi fii, yëpp jaru ko, wallaay jaru ko, sàcc la.
Demoo fenn.
Naan yoon bi su ma jógee yoon bi lay jaar.
Jaru ko.
Jaru yokku baat.
Wallaay jaru ko. Gars yi xam nañ foo nekk, sa téléphone yaa ngi joxe, nit ñaa ngi leen di.
Nii de anticipation de pleurs.
Jaru ko quoi. Donc lii rek la. Léegi nag man APR waxoon naa APR li PDS traversé 12 ans, 12 ans yii ba tey, boo nee deuxième wala troisième bloc politique fee ca assemblée, tudd leen, du dal APR. APR durée de vie maximum 2 ans la, dafay désintégré wu totalement.
Day seey.
Permanence rek a fay des, bu dee dana fa des ak ki nekk ci permanence.
Ki nekk ci permanence mooy gardien.
Mooy Ki waaw, mooy kii yore permanence noonu di di ko entretenir, ñoo ñooy des biir APR.
Ah, ok. Ah, Maël Thiam.
Ah, Maël Thiam la.
Waaw, moom mooy administrateur APR.
Jeex na. Ñii ñooy ñii Ñii ñooy des biir APR.
Aux dernières nouvelles de bu dee.
Ni ñu àndee woon dëgguwul, neexul, ni ñuy tasee moo koy gën a ñaaw. Loolu tàmbali na APR. Tey yaa ngi gis ñetti bloc. Yaa ngi gis bloc bi dem ci Amadou Ba, yaa ngi gis bloc bi dem ci Mansour Faye, yaa ngi gis bloc bi dem ci Abdoulaye Daouda Diallo, ci 6 mois après le pouvoir. Léegi kooku nattal ko 2 ans.
Déet, ki fi newoon, kii seen njiit nag moom amul bloc.
Kan?
Macky Sall.
Waaw, moom blocam mooy Abdoulaye Daouda Diallo. Macky roule pour Abdoulaye Daouda Diallo quoi. Boo xoolee les inconditionnels de Macky ñoo ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo, mooy ñi fekkee woon démb bi ñuy sas parti bi, bi muy metti, ñooñu ñoo ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ñi Marème Faye Sall mayoon doole ñoo ànd ak Mansour Faye. Ñi gëm xaalis wala gisuñ seen bopp ci ñaari bloc yooyu dem ànd ak Amadou Ba. Ñeneen ñi màndu toog seen kër.
Amadou Ba moomu nag.
Mu jeex tàkk.
Yat bi ngay wax sànq, ñi jàpp ni mën na koo bañ a mooy. Moom Amadou Ba.
Bu baax.
Ah, gëm nga Ci firnde.
Bu baax, waaw. Surtout yenn sorties fan yi dafa tax ma gëm ni yat boobu du ko mooy. Amadou Ba dafa am ay coursier ñi muy maam bu bëggee délivrer message, dafa am ñu ngi koy jox ñu yóbbu ko ci plateau yi. Ñooñu dama leen gis fan yi ñu actif. Xam nga gis naa Yérim Seck keroog bi mu waxee ba pare, créer benn histoire am na dañ ko doon menacer na comme que dañ may menacer, damay wax boo xotteeku, damay live. Yow loolu amul lu mu lay fàttali.
Lan?
Nu mu tudd, agression wu ex femme ba na moo waral génnam gi. Attaque gi ñu attaqué yonent bi, bindam bi moo waral. C'est-à-dire Yérim saa yuy génn léegi da koy utal alibi. Mais daf la ne woon dañ agressé soxnaam, mu ne la mu bind livre. C'était pour orienter l'opinion, sottiwul. Mu toog tuuti génn na dafa way yonent bi, génn pour orienter l'opinion.
Mooy bin bin bi.
Waaw, bin bin bi génn naan Sonko ki nga wax ni mooy sa référence, bi mu gajee dafa baale.
Dafa baale, c'est vrai.
Kon yow it baaleel nga ciy dégg.
Léegi fan yi, comme que dafa war a génn waxal waaja pour changer l'opinion, day créer benn feem, nee na dañ ko doon menace. Dama gëm ni procureur da ko waroon woo la lendemain.
Woo ko ci lan?
Na ko kaay wax ñu kan moo la doon menacer. Dans une république, kenn du menacer nit noonu impunément noonu.
Dëgg la.
Billaahi, procureur da ko waroon woo, na ko kaay jox ma élément ki la doon menacer. Ci république lañ ne, état de droit lañ ne, nit war nga ko menacer ci opinion noonu, mu taxaw télé ku mel ni Cheikh Yérim. Ah, nañ waxtaan. Dama gëm ni bi mu yow procureur da ko waroon woo. Donc pour justifier génn yi mu war a génn fan yi, créé na menace am. Léegi Yérim saa yuy génn da koy utal justificatif. Des fois nee na la dañ ko mën.
Lan nga jàpp ne moom la ñuy moo waral seen génn yeeg?
Budget de campagne bay génn, fond de campagne bi décaissé nañ ko. Fan yi gars yi dañuy wax comme ku feebar.
Ku décaissé
Yow fan yi ñi nga bëggoon am plateau ñuy te yëpp di nga naan xoolal li ma la wax, xaalis bi génn na.
Non, plateau yi moom mu ngi ma jafe ba tey moom.
Waaw, fan yi nag dina soppeeku. Fond de campagne bi génn na. Ñenn ñi seeni xarit ñi leen joxoon marché lañ tere génn dëkk bi, ñu génn di ko dénoncer. Ñi la doon wax na la état xam na lu ñu xamul ci Ousmane Sonko, ñoo ñëw naan la ñi ñu ay génn dëkk bi du yoon.
Raison d'état.
Réew mi hypocrisie du fi jeex. Les mêmes yi la doon wax Sonko état am na données yoo amul, ñoo la ne ñiñ bëgg auditionner seeni gestion aay leen génn réew mi, liñ def banditisme d'état la.
Booy wax ni xam nañ ni liñ ci jublu rek mooy jot immunité pour bañ yat bi daal seen kaw, mooy da ngaa jàpp ni liggéey bi pool bi bu ci taxawee dëgg, am na ñoo xam daañu leen interpeller laataa ñoo jëm ci élection yi.
Ah oui.
Wala bu ñu génnee élection yi malgré seeni immunité.
Justice xamul élection.
Waaw.
Déedéet, Ousmane Sonko justice dafa posoon ba ñu ba mu dem élection pare. Justice xamul élection. Moo tax bi ma déggee Yérim naan xanaa duñ fi jàpp nit ñi balaa élection, man ak grand gaaw nga fàtte. Yow yaa ne woon bu ñuy rey 90% sénégalais pour juger nit, nañ ko juger 90% des sénégalais.
Moom nag li muy wax di fàtte bari na de.
Waaw, tey nga bëgg ma wax naan ma justice élection. Justice xamul élection. Sonko candidat la woon élection présidentielle, ëpp chance ñëpp gañe ko, dañ ko tegee ko te àtte ko, jàpp xañ ko ay droit am. Ay soi-disant futur député nga ne nañ teg seeni dossier ba élection yi jeex. Yow sa wax yi man ban laa ci war a féew? Non, nañ waxtaan quoi. Nañ waxtaan.
Jàppal ci bu la neex rek.
Candidat présidentiel moo gën a sérieux. Candidat député nga ne nañ ko juger quitte à ce que ñu rey 90% des sénégalais, muy 10 sénégalais yoo dajal reyal neuf yi.
Mu des benn.
Ba mu des benn pour juger Sonko. Tey soi-disant député nga ne nañ teg dossier.
Mais Abdoulaye Seydou Sow waxoon na kàddu yu mel noonu moom itam.
Bu baax.
Pas way sax. Mais am na ay kàddu yu mu waxoon ci Ousmane Sonko.
Bu baax. Bu baax. Danañ ko dem jël.
Ne li ñu Li ñu détenir ci ay information.
Et pourtant ñu ngi defaru.
Bilan kan bii war naa tax Ablaye Seydou Sow, kii Lat Diop, ñun ñëpp ñu téye leen fii ba pare, ba déglu leen ba pare.
Ci bilan bi.
Waaw, ay responsable la ñoon ci fédération bi ak ministère bi, xanaa dinañ leen déglu, laaj leen am na wala amul.
Macky tête de liste ñu ngi koy agité.
Bu amul ñu baleen ñu dem, bu amee yoon def liggéeyam.
Macky tête de liste ñu ngi koy agité.
Mënul nekk. Macky du ñëw léegi Maroc, du dugg léegi ci réew mi. Macky Sall loolu ñi koy agité yi yëpp.
Léegi investiture yi nag.
Parti bi day tasaaroo rek, day naan def leen kii, kii na ko man amatoo loo ma fale defuma. Macky Sall ñu ko musul di fi yëpp danañ ko fii lay meree boppam, baal ba mu investir listam.
Laaj ko fari ba xam.
Dana dégg lu ne.
Wala Ngóone.
Laaj ko saa.
Déedéet, maa la ko ñaan, laaj ko Ngóone.
Ngoone.
Oui.
Par rapport ak li xew jamono ji ci APR ak Benno.
Déedéet, doo ko laaj ndax Macky tête de liste.
Oui, Macky tête de liste.
Waaw.
Maroc ah.
Waaw, déedéet, fii Sénégal.
Sénégal tête de liste Maroc.
Législative.
Maroc royaume la.
Ngóone, saa yoo jëlee élan rek sama xel mi du dal.
Ah déet, damaa xam ne Macky moom ci.